Zakaria, gouvernement bi décrété na ay prix yu bees ci li nga xam ne moo jëm ci dundin bi, mais dañuy dégg ni ñi nga xam ne ñooy borom kër gi, ñu ne ñoom seen poche ba tey sentiruñu loolu. Lan ngay wax ci loolu?
Dëgg la, waaw, wax dëgg Yàlla, gouvernement bi wax na wàññi na bagage yi, mais maanaam ñu mag ñi, maanaam ñoo xam ne ñoo koy jaay par conteneur wala magasin yu mag yi yu koy jël par en gros, ñoom ñoo ko nangu te wàññi.
En tant que demi grossiste, bon, man de ma part, li nga xam ne comme ñoo ngi ci marché bi, li nga xam ne moom la ñu constaté mooy que ne état bi, bon, décision bi muy jël, xëy na daf ci consulté wul ak xëy na peut-être opérateur économique yi. Mais boo xoolee bu heure bu joxee décision ne wàññi na, le surlendemain produit day gën a cher, parce que ci importation bi la, douane bi moo cher trop. Moom ñoom lu ñu war a wax d'abord, ñu xool la douane naka la ñuy def ba douane bi ñu wàññi ko, parce que tey heure bu ne produit tel wàccee nañ ko, le surlendemain producteurs yi, importateurs yi, bu yow demi gros booy jënd day fekk mu gën a cher, donc possibilité du am.
Ndax gouvernement bi wàññi bu muy wax noonu ci prix bi, yéen a ngi koy sant?
Ah, ba tey de dara wàññeekuwul, du diwlin, du ceeb, soble, yëpp mu ngi yokk, ba tey dara wàññeekuwul.
Ñun ay borom kër lañ, waaw, te ñu ngi si marché bi tim, te vraiment sentir guñ ko daal. Peut-être wàññi nañ ñi, mais appliqué guñ ko, parce que man bitig yi ma doon jëndee ba léegi maa ngi fay jënd, mais rien n'a changé. Ba léegi nii li ma doon jëndee kilo ceeb loolu laay jëndee ba léegi nii kilo ceeb. Sama soxna loolu lay jëndee kilo ceeb. Lu ñu doon jëndee suukar ba léegi loolu la ñu jëndee suukar. Amul la sentir guñ ko daal, peut-être appliqué guñ ko daal.
Ñun ñi xam ay détaillant lañ, ñun tey bu ñu demee prix yu seer ñu daan jëndee ba tey moom lañ jëndee. Suukar saa ngi doo ko laal, doo ko sax gis ndax seer. 31 000 lañ koy jaayee benn saak, te état bi nee na 28 000, 28 500 lañ ko war a jaay wala 28 750, gars yi jaay 31 000. Xam nga loolu du yoon.
Client boo wax bu ñëwee da nga koy wax mu xam ne ko ñu xam ne ñoom ne loolu yanuwul maanaam. Am na wàññi yoo xam ne du wàññi sax, du sax wàññi, ndax bagage bu yokk à 2000 francs nga wàññi ci 100 wala 300, loolu du wàññi. Donc da ngay mettre en mal le peuple et le commerçant. Heureusement que peuple yi comprendre ku ñëw ba waxee ñoom xam nañ ne amuñu problème ak les clients quoi.
Maanaam état bi mun na wàññi, mais ñuy jaay en gros ñoom ba léegi ñoo nekk fu ñu nekk rek.
Ñoom la douane nañ ko wàññi. Tant que douane bu wàññeekuwul, tant que douane bu wàññeekuwul laa moom dañuy am problème rek.
Barki démb rek maa ngi siy waxtaan ak benn borom bitik, maa ngi naan ko mais pourtant gouvernement bi décrété na wàññi na lii, wàññi na lii, mais ñoom lu ñu ma expliqué tamit neex naa comprendre, parce que dañ ne ma selon ñoom lu ñu jëndee stock bi nii, lu ñu jëndee ñoom mënuñ koo wàññi parce que kenn mënta jaay di perte.
Voilà, noonu la demee nag. Man nag loolu moom naqar moo tax ba léegi mu mënu ma gum a jaay suukar, parce que suukar 31 000 mënu ma ko jënd di jaay kilo 700 wala 650, may am boobu problème. Moo tax ma taaxirlu saa bu ñu wàññee 28 500, 28 750, mooy ma jënd suukar di détail comme ñëpp, parce que état mën na def maanaam gi nga magasin yu mag yi, maanaam magasin yu mag yi ñooñu maanaam ñoom ñoo nangu te wàññi seen i produit.
Suukar ba tey lu mu doon jar ba tey 350 ba tey liibar loolu lay jar 350 ba tey. Diwlin wala ñu ngi koy jaayee 350 ba tey, xam nga ba léegi wàññeekuwul.
Concertation amul, parce que UNACOIS mi ngi fi, état mi ngi fi. Pourquoi le ministre concerné mënul contacter ak l'UNACOIS, ñu jéem a xool naka la ñuy jéem a waxtaane, trouver un terrain d'entente ba mën a wàññi ñëpp ak mu accordé wu?
Ma maa ngi une semaine ba léegi aw ma suukar ndax seer, 31 000 la ñuy jaay ba tey.
Dafa manqué, parce que xam nga ne avec Mimran rek amul capacité production nationale. Li ko daan def parfois dañ liy jëlee ay ventam, importation bi ubbeeku, suukar bi dox, mais actuellement importation dañ koo gelé, demul fenn. Donc moom rek moo fi nekk te mënoo gis suukar bi. Ñi daan jaay suukar ñoom dañoo am problème fi mu nekk. Ñu nag comme ñun daaw ñu ko def sax, mais ñun man loolu laa man ci sama constat, man loolu la que ni Mimran depuis combien d'années mi ngi fi, ñu nekkoon ay 3 4 millions d'habitants, mu am benn compagnie. Tey ñu nekk plus de ëpp nañu 20 millions yi ñuy wax sax, ñuy wax ay 16, ëpp nañu 20 millions. Pourquoi mënul yokk production wala état jël ay responsabilités, bàyyi importation mu ñëw, wala ñu ubbi ay yeneen usine yu mën ñu mën a produire sucre? Loolu affaire bi.
Ah, en tout cas moom ba tey muy ci gouvernement bi rek lay wax, dañu waxtaanee ba jubóo rek ñu mun a wàññi prix yi léegi.
Ndax ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ministre du commerce ñu ngi ñëw di leen nemmeeku ak sanction yi nga xam ne ñoom moom la ñuy préparé, yow lan nga ciy wax?
Non, man d'accord naa, parce que ñoom bañ ko fi njëkkee def wàññi bi ñu fi njëkkoon def après Covid bi, dañoo wër jox ñi ñëpp ay barème Jox leen ay tarif, kenn ku nekk taf ko di appliquer, parce que kenn ku nekk xam nga loolu yoon yoon la. Mais aussi am na loolu su amee nga wax ko verbalement nii, te aussi la nga war a def defoo ko, da ngay indi confusion rek.
Tey bagage day wàññeeku, ëllëg ñu wàññeeku, mais ñun duñ ko def. Ñoom dañ ne ay man maa ngi jënd noonu lu seer, kon foog lii jeex ma. Léegi bu ñu yokk rek 24 heures, 24 heures kay ñu yokk, ñu yokk. Loolu tamit war nañ ko xoolaat bu baax.
Comprendre naa loolu tamit. Peut-être bu loolu jeexee, leneen lu ñuy jëndaat, beneen tonne, beneen sabu ceeb lu ñuy jëndaat wala beneen suukar bu ñuy jëndaat, dinañ ko wàññi. Mais pour l'instant bi ñu jënd ni wàññi ji dafa fekk ñoom jënd nañ ba pare.
Prix moom stable, fi mu nekkoon la nekk, demul wàcc, yéegatul, wàccul. Mais actuellement nga dem war a def provision tey, l'opérateur économique du la mën a jaay parce que day cher, te yow doo mën a jënd lu cher di wanteer, da nga obligé bàyyi noonu, bàyyi jënd.
Pourtant moom ñëpp a sonn pour l'instant.
Bu ubbi woon importation bi rek, ñu wàññi douane bi, léegi lépp normal. Loolu rek ay affaire bi grand.